الله أكبر، الله أكبر.
الحمد لله الكريم المنان الذي خلق الإنسان وعلمه البيان، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخوة الإيمان، الخطبة في واجب الإنسان تجاه أعضائه. معشر المسلمين، إن الله تعالى ركب في الإنسان أعضاء تتكامل في بناء بدنه وتسوية قامته، ليستعين بها في أداء واجباته وقضاء حاجاته، وللإنسان تجاهها واجبات. Ñoo ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di ñaan Yàlla Yàlla def salaatu ak salaam ci ndawam, dib yonentaam, dib soppeem, sunu sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na ko def ci moom, def ko ci ñoñam, def ko ci saxaabaam ilaa yawmi diin. Mbokk jullit ñi, suñu xutba tey mu ngi aju ci li war doom aadama ci cër yi ko Yàlla xéewaleel def ko ci moom. Lan moo ko war ci cër yooyu? Mbokk jullit ñi, Yàlla daa bind nit, def ci moom ay cër yoo xam ne moo mottali jëmmam, moo rafetal jëmmam. Cër yooyu nit di ci dimbandikoo ci faj ay soxlaam ak ay aajoom. Muy ay cër yoo xam ne dafa yombal dundu doomu aadama ci kaw suuf, ci anam boo xam ne waxuma la bu amul woon cër ya, waaye benn cër ci cër yooyu bu ko nit manqué rek, ay gàllankoor yu bari bari la koy jural ci dundam ak ay jafe-jafe. Cër yooyu am solo, am solo googu nag doon yu mënta ñàkk ci dundu doomu aadama, te Yàlla baaxe doomu aadama may ko ko, defal ko ko, dafa am ay waru gar yu ko war moom nit ci cëram yooyu. Loolu mooy sunu tomb xutba tey. Mbokk jullit ñi, li jëkk a war doomu aadama ci cër yi ko Yàlla defal mooy mu xam ne cër yooyu bokk na ci kéemaanu Yàlla yu gën a rëy yu mu def pour wone ci moom Yàlla màggaayam ak xam-xamam ak kàttanam ak dooleem. Li Yàlla def ci nit ci boppam ba ci ay suufu tànkam, ci ay organe yi ci biir, lu mel ni xol ak xel ak li ñu àndal ci ay cër, ak li ci biti ci bët ak nopp ak loxo ak tànk ak bopp. Cër yooyu soo seetloo ni ñuy mottalantee ci ab liggéey, liggéey bu nekk am cër bu koy def ci doomu aadama. Kee di gis, kee di dégg, kee di yenu, kee di yóotu, kee di jàpp, kee di togg ay xalaat Di ko génnee. Mottalante boobu ñuy mottalante ñoom cër yooyu, ak cër bu ci nekk def bi ko Yàlla def fi gën a placé ci fu mu waroon a nekk ci nit. Jëlul bët def ko ci suuf, jëlul biir def ko ca gannaaw, jëlul bopp def ko muy lang, jëlul ay loxo benn sax ci dënn, benn sax ci diggu ginnaaw. Cër bu nekk ci xam-xamu Yàlla la Yàlla xoole ba xam ne fii la placé, mu def ko fa. Cër yooyu benn bu ci nekk Yàlla limité na mu war a tollu ci anam boo xam ne fa mu ko saxal nu gën a jekk ci tolluwaay boobu cër ba am ko fa, noonu la cër bi tollu, ëpp ko, yéesu ko. Doo xool nit mukk ne bopp fi mu war, fi mu nekk waru fi woon a nekk, bu nekkoon ci palaas sàngam lay gën. Doo xool nit nga ne ay bëtam fi mu nekk waru fa woon a nekk, placé wul foofu. Dama wax ne cër yooyu ci mottalante bi ak liggéey bu organisé wu bi ak doon bu mu doon cër yoo xam ne bu bii liggéeyul mu feeñ ci yaram wi yépp, ak na mu toll, na mu war a toll, nekk fa mu war a nekk. Nit di juddu ëndaale ay cëram yooyu. Loolu bokk na ci kiimaan yi gën a rëy ci kiimaanu Yàlla yi mu def ci nit, mu koy firndeel matug Yàlla ak màggaayam ak xam-xamam, waaye mu ko war koo jural kennal Yàlla ak wéetal ko ak ragal ko moom subhaanahu wa taala. Kon mbokk jullit ñi, li ma bëgg a wax fii ci tomb bu njëkk bi mooy nit def ay cëram yi ko Yàlla defal yu koy waar, yu koy yedd, yu koy xamal màggaayu ki ko bind ci yëngatu bu cër yi yëngatu. Boo xoolee say bët gisal la lu sori, nga tàllal say loxo ñu jëlal la dara, nga dox ak say tànk ñu yóbbu la fu sori. Cër bu nekk bu liggéeyee ab liggéeyam, li doom aadama war a yëg mooy tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin. Loolu jëmbat ci moom ab ragal Yàlla subhaanahu wa taala. Ñaareelu warugar bi war nit ci cëram, gannaaw ba mu xamee ne ay cëram daf koo war di delloo ci Yàlla, di ko wéetalloo Yàlla, di ko ragalloo Yàlla. Ñaareel bi mooy ay cëram mu jàppe ko xéewalu Yàlla bi gën a rëy, wala bokk bokk na ci xéewalu Yàlla yi gën a rëy yu mu ko defal. Mbokk jullit ñi, Yàlla subhaanahu wa taala def ñoo wax ne wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'a wa jaala lakum alsama wal absaara wal afida laallakum tashkurun. Maa leen génnee ci seen biiru yaay yi, defal naa leen ay cër, waaye bi ngeen di génn xamu leen dara, mënu leen dara. Maa leen defal ay bët ak ay nopp yu ngeen di dégge, defal leen ay xol yu ngeen di xalaate, ak yeneeni cër yu ma def ci nit. Yàlla nee na ngir ngeen mën ma cee sant, ngir seen xel dem ci samay xéewal ngeen sant ma ci. Mbokk jullit ñi, gannaaw bu ngëm Yàlla paase, doom aadama amul xéewal bu gën a rëy xéewalu ay cër yu mat, ay bët yu muy xoole fi muy dem, ay nopp yu muy dégg ay kàddu, làmmiñ ak gémmiñ gu muy waxe ay soxlaam. Extra extra yoo xam ne bu ci nekk boo newoon tekk xool li mu lay jariñ, nga imaginer soo ko ñàkkoon ni muy indee gàllankoor ci sa dund. Mbokk yi jullit ñi, soo taxawee ci loolu Di nga xam ne kenn warulaa gën a sant Yàlla ci say cër. Kon Yàlla dafa def ci nit loo xam ne su fekkee ne dund na ak moom na mu war a dundeek moom, warul mën a fàtte sant Yàlla ak bëgg Yàlla subhanahu wa taala. Balaa ngaa xam seeraayu cër yi la Yàlla defal, na nga imaginer tey bu nit naroon a ñàkk bëtam, te li mu am ci alal yëpp ñu ne ko soo ko ci defee ñu delloo la say bët, say bët xoolaat, day pare pour alal ji mu yor yëpp mu def ko pour amaat ay bët. Bu nit xëyoon am problème mu dem wanag, cër bi muy tuure ndox tëju, mu jànkuwante gi mettit, ñu ne ko nangam ak nangam ngay joxe ci sa alal, da ngay miraas sa bopp. Damaa wax ne buñ ko laajoon àdduna ak li ci biir ak lu fi mën a nekk pour ay bëtam delsi, wala pour mu mën a wax, wala pour mënatul noyyi mu noyyi normal, wala ay tànkam ñu waroon koo dagg, ñu ne ko nangam ak nangam soo ko defoon kenn dootu ko dagg. Da ngay gis ne day jaral doomu aadama bi lu nekk pour Yàlla won la cër yooyu nan la toll ak valeur bi mu am. Pour nga xam yow boo xëyee ñaata ci ay xéewalu Yàlla ngay xëyaale. Waaye ànd ak lii yépp, léeg-léeg doomu aadama xëy mel ni Yàlla defalu ko dara, fàtte na mboolem lu nekk ci kawam ci ay organe yuy dox nañu war a doxe, di fonctionner nañu war a fonctionner, di ko jariñ lu bari, soxlawul ndimbalu kenn pour sottal daraam ci jëmmu boppam. Kon cër yi ci tomb boobu ay santukaayu Yàlla lañ yu rëy yoo xam ne doomu aadama da cee war di sant Yàlla boroomam ci saa yu cëram yëngatoo, defal ko dara, sottalal ko dara rek, na ci dellu sant Yàlla subhanahu wa taala, te xam ne du moom waaye Yàlla la. Ñetteelu waru gar bi war doomu aadama ci ay cëram mooy mu sàmm nag cër yooyu, gannaaw ba mu ko ragalloo Yàlla, wéetalloo ko Yàlla, màggalloo ko Yàlla, cër yi dellu sant loola Yàlla ci doon gi mu doon xéewal. Ñetteel bi mooy nga xam dayu cër yooyu day tax nga sàmm leen. Sàmm leen ci soppi leen ci ni leen Yàlla binde. Yàlla mi xam te mën te xereñ, su bindee ba pare bàyyil cëram na mu ko binde. Doomu aadama yi nag seen mën-mën àgg na ci mbinduk Yàlla dañ koy soppi ci xeeti xeesal, ay xeetu wey yu ñuy monte, ay xeeti xef yu ñuy monte, façon am na sax ay façon opération yoo xam ne c'est pour soppi say couleur bët, soppi sa jëmm, soppi lu baree baree bari ci ni la Yàlla binde. Cër yi nañ leen sàmm ci soppi leen ci ni leen Yàlla binde. Nañ leen sàmm ci fowe leen, nañ leen sàmm ci sikkal leen ci ay xeetu ñaas ak ay xeetu bënn ak ay xeetu lakk ak ay xeetu dagg yi ñuy def ci suñuy cër. Doomu aadama dafa war a xam ne ay cëram moom moomu ko ba lu ko neex mu def ci. Yàlla moo ko ko jox, sàmmloo ko ko pour mu jariñoo ci, Yàlla sàmmloo ko ko. Du ko fowe, du ko sikkal, du def luy yàq benn cër ci ay cëram. Amul sañ-sañ boobu ci boppam. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne laana allahu alwaashimaat, Yàlla rëbb na ñiy soppi seen couleuru der, te mooy ay xeetu jamu yu ñuy jamu ak ay xeetu mbir yu ñuy def ak yu ko niru ba seeni der di soppeeku. Yàlla rëbb na tam ñuy buddi seeni xefi yéen ak seeni xefi bët di ko buddi. Li yéeme mooy da ngay buddi ba pare jéem cee saxalaat yeneen yoo xam ne nii doomu aadama moo ko defar. Mu ne Yàlla rëbb na tam ñi nga xam ne ñooy jéem a taaye seeni bëñ Pour am ay sàkkar Yàlla ak seeni bëñ sore. Ñooñu ñëpp Yàlla rëbb na leen, ndax dañuy dox ci di soppi ni leen Yàlla binde subhanahu wa taala. Kon bokk na ci li war doom aadama ci ay cëram mooy mu sàmm leen. Ñeenteel bi war doom aadama ci ay cëram mooy mu garde leen ci mooy Yàlla. Mbokk jullit ñi, say cër Yàlla da la koo jox pour nga sàmm leen. Bu ñu naree tallalu ci ak mooy Yàlla, nar a yëngatu ci ak mooy Yàlla, na nga xam ne loolu taxul woon Yàlla jox la cër yooyu. Ni nit di amee alalam, amee ak juram, di leen protéger, di leen sàmm, nu ko raw la doom aadama war a sàmmi ay cëram ci lépp luy mooy Yàlla. Sa bët, sa kàddu, sa loxo, sa tànk, sa biir, lépp luy cër ci yow, ba ci sa xel mi ngay xalaate, nanga ko moytoo utiliser ci mooy Yàlla subhanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ku ragal Yàlla ni nga ko war a ragale, am ci moom kerse ni nga ko war a amee, nee na na nga sàmm say cër, rawatina sa bopp ak ay bën-bënam, te mooy bët ak nopp ak gémmiñ, mu ne ak sa biir ak yamu àndal, comme sa xol ak sa awra ak sa pay ak yi ko niru. Yooyu yëpp doomu aadama def koo war a sàmm ci lépp loo xam ne mooy Yàlla la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu wax ne na ngeen xam ne képp ku ma sàmmal li nekk ci diggante ñaari kaabaabam, mu sàmmal ma li nekk ci diggante ñaari tànkam, man dinaa ko garantil àjjana. Li nekk ci diggante kaabaabu nit mooy làmmiñ, li nekk ci diggante ñaari tànkam mooy awraam, te mooy cëram bi nga xam ne mooy wone doon gu mu doon góor, wala cër buy wone li doon gi mu doon jigéen. Cër boobu nekk ci diggante ñaari tànkam, yonent bi nee na ñaari cër yooyu ku ko sàmm, Yàlla moom mu garantil la aljanna. Ku ko sàmm ba moyoo ci Yàlla, defoo ci lu naqari Yàlla. Kon cër yépp la doom aadama war a bàyyee xel ci loolu. Juróomeelu waru gar bi ci ay cëram mooy mu utiliser ko ci topp Yàlla. Bul nay ci jaamu Yàlla ci say cër. Li tax Yàlla jox la cër yi, li ci gën a rëy mooy nga dimbandikoo ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Amul lenn lu nit def ci cëram lu gën a am solo jaamu Yàlla, ndax Yàlla nee na: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun, bindew ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu. Kon sooy xool say bët di ci faj say soxla, di téye say loxo di ko liggéeye say soxla, say tànk nga di ko doxe di ci jëm ci say soxla, na nga fexe ba soxlay àdduna yooyu, na nga fexe ba soxlay doom aadama yooyu, na ña ngi koy utiliser say cër, na nga utiliser say cër ci jaamu Yàlla lu ko raw. Loo nangoo yenu, nangu koo dékku ci say mbiri àdduna ak say soxlay àdduna rek, ci yoon dangaa war a mën a dékku defloo say cër lu ëpp loolu ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Léeg-léeg nag doomu aadama dund ak Yàlla ci wàllu woowu, Yàlla mi la jox cër yi ci sa bopp, ci boppam, Yàlla moomu nay nga koo jaamu benn façon jaamu ci cër yooyu. Waaye bu àdduna taxawee, lu àdduna laaj ci cër yooyu di nga ko jox, di nga ko jox. Di nga dañ dañi, di nga ñaq, di nga yëngatu, di nga lu nekk. Ñun léeg-léeg sport bii rek pour defal suñu yaram lañ cay nangoo daj ci coono ak ay mouvement, nanguwuñ koo daj ci julli, nanguwuñ koo daj ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Te li waral Yàlla jox la cër yi mooy nga jaamoo ko Yàlla subhanahu wa taala. Leneen loo ciy def, jaamu Yàlla moo ci gën a yey, moo ci gën a nekk farata. Kon na nit dimbandikoo ay cëram ci jaamu ci Yàlla subhanahu wa taala. Loolu mooy ngor, loolu mooy yëg ne lii Yàlla moo la ko defal. Comme moom moo la ko defal, xéewalal la ko, bala nga cee sottal dara, di ci defal sa bopp dara wala nga ciy defal keneen dara, def ci li la Yàlla sant ba pare subhanahu wa taala. Bokk na ci li ñu war ci sunuy cër mooy ñu jariñoo ko, waaye jariñe ci. Doomu aadama léeg-léeg mu tayal, tayal ba du jariñ boppam ci ay cëram. Moo tax tayal bokk ci li yonent bi doon muslu. Ku tayal, cër yi ko Yàlla jox, la mu ca war a jariñ boppam du ko ko jariñ, day bàyyi cër yi ñuy nelaw. Du ci xalaat, du ci kàttan, du ci doole, moom tayal na ci lépp, xañ na boppam njariñu ay cëram. Noonu mu koy xañe boppam itam, yaakaaroo nit xañ boppam ay njariñu cëram ba pare di ko jox keneen. Mu nekk ci àdduna koo xam ne Day mel ni ab cër bu paralysé ci doomu aadama, day diisal yaram wa te du jariñ yaram wa dara. Yenn façon tayal yi ak yenn façon bàyyeeku yi ak yenn façon yambar yi ak yaafus yi, bu ko nit melee, day mel ni cër bu paralysé ci biir société bi. Du jariñ boppam, du jariñ ñamu dëkkal dara. Loolu tam doomu aadama war na koo bàyyee xel ci ay cëram, mu jaamu ci Yàlla, waaye mu jariñ ci boppam, waaye mu jariñ ci aw askanam, jariñ ci xeetam. Wante juróom ñaareel bi war nit ci cëram mooy muy ñaan Yàlla, Yàlla bàyyi ko cër yooyu. Yonent bi bokkoon na ci ay ñaanam mooy: wa matti'na allahumma bi asmaa'ina wa absaarina wa quwaatina maa ahyaytana waj'alhu alwaarisa minna. Yàlla, yow mi ñu jox cër yi, yow mi ñu jox sunu cër yi di dégg-dégg ak gis-gis ak sunuy kattan, Yàlla nag ñu bàyyeeg sunuy cër, ñu dundaaleeg moom, waaye ñu deewaaleeg moom. Bu ñuy dee, Yàlla na bu ñu manqué sunu benn cër. Loolu doomu aadama da koy ñaan. Soo xoolee li say cër di jariñ ak ni mu mënta ñàkk ci sa dund, ak boo ko ñàkkoon nan la sa dund di gàllankooroo, da ngay ñaan Yàlla mi la ko jox mu bàyyi kook yow. Te xam ne nit juddoo na waale ak cër ba tàyyi te deewaalewul ak moom, ndax ay gàllankoor am na ci, bii ñu dagg ko, bii yàqu, bii liggéeyatul, loolu day am. Kon war nga di dellu ci Yàlla, di ko ñaan Yàlla bàyyi la ak say cër. Allahumma barik lana fi a'marina wa fi a'malina wa fi a'daina waj'alna allahumma mubarakina aynama kunna ya arhamar rahimin. Alhamdulillahi wahdah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man walahu wattaba nahjah. Ayyuha almu'minun, inna min wajibi l insani tujaha a'daihi aydan ma yali. Ñu ngi sant Yàlla, di ñaan salaatu ak salaam, yal na ko Yàlla def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def ko ci ñoñam, def ko ci saxaabaam, def ko ci xeetam ila yawmi diin. Mbokk julit ñi, bokk na ci li war nit tam ci ay cëram sunu xutba ñaareel bokk, ginnaaw bi ñu taxawee li war nit ci ay cëram, sunu xutba ñaareel day aju ci yan la nit di bàyyee xel ba mu def li mu ba mu def waru gar bi ko lislaam sant ci ay cëram. Yan la doomu aadama di bàyyee xel ba yi ko lislaam sant ci ay cëram, ci yiñ doon sànq tudd sànq, doomu aadama bi mën koo def. Mbokk jullit ñi, bokk na ci li nit di bàyyee xel ba def li ko Yàlla sant ci ay cëram mooy muy bàyyi xel toujours ci ñi muy dundandool te Yàlla xañ leen ay cër, muy bàyyi xel ci ñooñu. Suñuy société, Yàlla da koo feesal del ak ay handicapé. Yàlla binde leen noonu wala nattoo leen loolu ci xam-xamam ak kàttanam ak dooleem ak sañ-sañam. Pour ñoom Yàlla yëkkati ci seeni maqaama, far ci seeni bàkkaar, defal leen ci ay xéewal yoo xam ne moom moo ko xam, ñoom ñi mu nattoo loolu. Waaye ñi mu ko nattoowul, def ay jàngat ci ñoom. Soo leen xoolee nga sant Yàlla, soo leen xoolee nga ragal Yàlla. Sant bi mooy jox na la lu mu leen joxul. Ragal ko mooy la mu leen nattoo, yow yaa ngi dund, weesu woo ci Yàlla nattoo la ko. Moo tax ñi Yàllay teg ay nattu, suñ ko muñee te Yàlla tax, ay tiyaaba yu rëy la ñuy am, ndax ay waaraatekat la ñuy doon ci biir société yi. Dañuy fàttali nit ñi. Soo gisee ku toog di lekk ay tànkam, amul ay loxo, kuddu gi muy lekke tànkam la koy keppe, di ko sex, di ko dugal ci gémmiñam. Xoolal ma mécanisme bu jafe boobu.
Nga comparé koog yow mi toog yor say loxo. Mbokk jullit ñi, benn baaraam su manqué ci loxo indil ko gàllankoor. Waxumaa nag ab loxo ab tenq, waxumaa nag loxo lëmm. Kon soo bëggee sant Yàlla ci say cër, bëgg di jaamu Yàlla ci say cër, bëgg di dellu ci Yàlla ci say cër, del xool ñi ko Yàlla xañ. Te ñooñu ñu bari lañ. Bokk na ci lii tax nit bàyyi xel ci def li ko Yàlla sant ci ay cëram, mooy mu xam ne Yàlla mi ko ko jox mën naa xëy nangu. Yàlla nee na subhaanahu wa taala: qul araaytum in axada allahu sam'akum wa absaarakum wa xatama ala qulubikum man ilahun gayru llahi yatikum bih. Laajal nit ñi ne leen, man mi leen jox ay bët, su ma xëyee tuur bët yooyu, wala ma tëxal nopp yooyu, wala xel ma ñuy xalaate, man Yàlla ma paanal ko ba xel ma jaxasoo, kan lañ yaakaar keneen ku dul Yàlla moo leen mën a delloo si cër yooyu? Léeg-léeg doomu aadama di def ci ay cëram loo yoo xam ne wallahi du bàyyi xel ne fa mu toll di mooy Yàlla, mooy Yàlla googu ci ay cëram, Yàlla mën naa xëy cër boobu mu paanal ko, gàllankoor ko, feebaral ko, ba loolu nga ci doon def dootoo ko ca tal sax far. Na doomu aadama di bàyyi xel loolu. Bokk na ci lii tax nit def la ko war ci ay cëram, def li ko lislaam sant ci ay cëram, mooy mu yittewoo ñaari cër ci baaxal leen. Ñaari cër yooyu suñu baaxee, cër yëppam, cëram yëppay baax, muy làmmiñam ak xolam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xol ne mooy cër bi nga xam ne su baaxee yaram wi yëpp baax. Kon soo bëggee say cër baax, baaxalal say xol, sa xol. Yonent bi wax ci làmmiñ ne cër yëpp bu ñu xëyee dañuy wax làmmiñ: ragalal Yàlla ci ñun, ñun ci yow lañ dépendre. Soo jubalee ñu jubal, soo wàccee yoon ñu wàcc yoon. Kon bu nit bàyyee xel xolam ci defar ko, bàyyi xel làmmiñam ci lépp lu mu ciy wax tegu ci yoon, li des ci ay cëram yëpp day daa di jub, day daa di baax, te loolu la ko Yàlla sant ci ay cëram. Bokk na ci lii tax nit bàyyi xel ci ay cëram ci def la ko ci Yàlla sant, mooy mu xam ne cër yi dañ koy seede yowmal qiyaam. Mbokk jullit ñi, lépp loo mën a def ci say cër, cër bi dina taxaw ci kanamu Yàlla nettali ko. Moo xam lu baax la, moo xam lu bon la. Yàlla nee na ci Alquran: al yawma naxtimu ala afwahihim. Bu yowmal qiyaamee, gémmiñ bu waxee ba pare dañ koy kaste. Bu nettalee la mu mos a wax, dañ koy kaste. Yàlla ne wa tukallimuna aydihim, ma wax loo loxo ya ak tànk ya ak mboolem cër, bët yaag nopp yaag, cër bu nekk day nettali Yàlla la mu defoon fii ci àdduna. Yàlla moo tax mu ne di nga gis ko ay cëram seede, seedeel ko yu bon ya mu doon def, mu retourné di xuloog ay cëram ne wa qaalu li juluudihim lima shahidtum alayna. Nit ki wàññeeku naan cëram: lu tax ngeen may seedeel seede yu ñaaw yi, te mu wóor leen ne su ma yàllay duma maag yenn ay ànd Yàlla duma ñu. Cër yi ne ko ñun sañu ñoo bañ a wax, xam nañ ne la ñuy wax arrangé wuñu, waaye comme defoon nañ ko ci àdduna te Yàlla wax loo nañu fii ci penc mi, fokk ñu wax. Kon soo xamee ne say cër loo ci def dana ko seede ci kanamu Yàlla, boo ciy def lu baax dana ko seede. Yonent bi da doon wax ne dee leen utiliser seeni baaraam ci sàbbaal Yàlla ak tudd ko, dee leen utiliser seen baaraam, parce que baaraam yi ëllëg Yàlla da leen di wax loo. Mboolem sàbbaal bu ngeen ci mos a def, baaraam yi da koy nettali Yàlla ak tudd Yàlla. Waaye lu ñaaw la it noonu la demee. Bu nit mosoon a njaaloo, mooy Yàlla ci jigéen, sàllaaw cër ba mu ko defee woon dina ko jàmbat, dina ko nettali ci kanamu Yàlla ëllëg. Bu mosoon a sàcc, bu mosoon a dox def lu aram, wa hakaza. Kon xam bi ngay xam ne cër yi dañuy rendre compte Yàlla dina tax yow nga sàmm say cër. Allahuma inna nasaluka ridwanaka wal janna wa naudu bika min sakhatika wa min annar ya arhamar rahimin. Qumu ila salati yarhamukum.
أيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين.